Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal7.com, ñu ngi am mbégte ak contentement rek di ànd ak yéen si suñu programme. Ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di si rond point Jet d'eau. Ñu fas yéene ñëw waxtaan askan wi si ki nga xamante rek moom moo di si jëmm ju tedd jooju di imam Alioune Badara Ndao. Imam nag moo fi bàyyeeku ndikki démb si talaata ji. Mu nekk ab xibaar bu tiis bi nga xamante rek dal na Sénégalais yëpp, waaye nag si njabootu umma islamique bi yëpp. Tey ñu ngi fas yéene ñëw fii rek ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi si jëmm ji nga xamante rek moom moo di imam, waaye nag si jëf ji nga xamante ni gis nañ ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo ko fas yéene woon daal di dajale ab koppar. Mu nekk ab Kopar Express boo xamante ni ngir daal di koy fajee ki nga xamante rek moom moo di imam. Waaye nag imam jot na ñàkk bakkanam di ki démb. Mu nekk mbir bu métti fële si diwaanu ak Kaolack. Mbokk internetu Sénégal 7.com, damay ànd ak ji jéey ñu dem xool ban kàddu la askan wi di yëkkati jëmale ko si jëmm jooju di imam Alioune Badara Ndao, nekkoon si nit koo xamante ne ràññeeku woon nañ ko lool si diine, waaye tamit si jàngale li nga xamante rek moom moo di xam-xam, ginnaaw ay daara yoo xamante rek jot na koo am. Ñu dem seet askan wi ban kàddu lañu yëkkati jëmale ko si imam, ñu ñëwaat ak yéen.
Imam Ali Ndao xam ay limitam wala xam ne également li nga xam ne moo di xam-xamam dafa waroon àdduna. Imam Ndao nag, bu ñu ko waxee, suñu xel ci len lay dem, maanaam bi ñu ko tegee loxo en 2015, mu jëmoon ci wàllum apologie jëm ci wàllum terrorisme, ci la ko askan bi commencé bàyyi xel par le biais également de Karim Xrum Xax, ndaxte kookee tey bu fekkee nit ñi xam nañ ku mel ni Imam Ndao, yaakaar naa il a beaucoup joué, il a beaucoup participé pour que tey askan boobee xam ki nga xam ne moo di Imam Ali Ndao. Démb rek maa ngi doon def émission doon ci gëstuwaat pour xam kan mooy vraiment Imam Ali Ndao. Papaam teel na ko yóbbu Kokki, mu def fa 3 at daal di maîtriser li nga xam ne moo di Coran bi. Bi mu fa bàyyee ko, mu dellu siwaat fa def fa 3 at yoo xam ne commencé na bind li nga xam ne rek moo di téere alxuraan. Kookee nit boobu bu ñu ko amee, donc je pense que dafa nekk koo xam ne nii Sénégal dafay soxla genre nit yi ni mel. Mais tey on dirait que peut-être grosse perte la jëmale ci li nga xam ne rek moo di la umma islamique. Waaye bokk na ci yeneen facteurs yoo xam ne moom it da doon ci évoluer, bokk na ci wàllu mbay bi nga xam ne sax démb gis naa ne joxoon nañ ko ay hectares yu bëree bëree yoo xam ne da doon ci nekk di ci yëngatu ak ay taalibeem. Donc kooku tey bi fi bàyyee ko ci benn malaise wala ci benn coma boo xam ne mu ngi woon fële ci hôpital bu Fann, dafa nekk ab grosse perte boo xam ne rek tey la umma islamique waaye sénégalais yi tey ñàkk nañu, surtout ci ki nga xam ne rek moo di imam Ali Ndao.
Amoon na ay jamono gars yi jëloon ko, jële ko Kaolack, indi ko Ndakaaru, di ko accuser ci mbirum terroriste. Bu ñu ñëwee, jaaruñu ci moom directement ci kaso bi, waaye dañuy jaar ci moom gendarmerie balaa ñu ko yóbbu ci kaso bi. Bu mu demee itam, bu mu toggee ak procureur, procureur mu ngi koy laaj ne: "Imam, yow lan moo, est-ce que yow xam nga lan moo la fi indi?" Mu ne ko: "Déedéet, xawma ko de." Mu ne: "Kon baax na." Après mu ne ko: "Xamoo dara la fi indi?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Dañoo dégg ñu gars yi naan ndax da nga yënga ci mbirum terroriste." Mu ne: "Loolu de maa ngi koy dégg, maa ngi koy soog a dégg ci yéen sax, xaw ma ci dara. Mbirum terroriste moom xaw ma ci dara, maa ngi koy soog a dégg ni ci yéen." Waaw, kon loolu nag la loo xamante ne lu doy waar la, ñu koy naqalu ba ci kanam Yàlla nag. Mën naa seetloo ci moom, jàpp ne daal ku baax la te kilifa la te nitu diine la. Daan na xeex lu bëri ci loo xamante ne dañ ko doon bëgg a dugal ci diine bi te bokku ci, mu koy xeex ngir diine bi gën a dem kanam, diine bi itam gën a taxaw bu baax a baax.
Man lu ma mënul d'accord mooy lu ñu wax ne dañ kaa tëj 2015 ba léegi, ñu tëj ko 3 ans 8 mois, bàyyi bàyyi ba dernier moment ñu koy soog a libéré, di ko wax que ni deful dara, te ñoom tuumalaan nañ ko ba jàpp ko ba tëj ko. Loolu nan la mën a nekkee justice bi mel ni bu Sénégal? Am Sénégal moom population bi dañoo nekk loo xamante ni kenn mënu leen forcer loo xamante ne bëgguñu ko. Sénégal moom bu dara jotee ñoom ñëpp ay génn, bu ñu gisee lu leen neexul tamit ñëpp koy ànd xeex. Jeunesse Sénégal tamit mooy loolu quoi, ñoom en général bu ñu gisee koo xamante ne gars yi dañ ko bëgg a néewal doole, ñëpp ñoo jug, ñëpp dañuy jug, gars yi dañuy jug àndandoo xeex loolu noonu. Mais gars yi tamit ils sont reconnaissants quoi, comme ça bi ñu ko mën a bi ñu ko téye si prison bi, ñoom ñuy def seen di kii nii di dajale di xool, xeebuñ dara, ku nekk lu waay am gars yi jël yëpp boole.
À travers ci Kopar Express bi daal di koy dajaleel benn somme boo xamante ni gis nañ en moins de 24 heures dépassé nañ objectif bi ñu amoon, maanaam 10 millions yi. Naka nga gisee reconnaissance bi nga xamante ndaw ñi wane nañ ko si kii di imam si à travers ci somme bi nga xam jot nañ ko dajale rek ngir taxaw ko à ce que ñu faj ko?
Ñi nga xam ne kat dañuy xeexal askan bi wala dañuy nekk ci li nga xam ne rek moo di jafe-jafe askan bi. Te imam malgré jàppoon nañ ko tëj ko lu toll ci 2 weer ak juróom, 2 at ak 8 weer. Je me rappelle même ci manifestation bu mujj bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi doon ko organiser, moom il a quitté Kaolack pour venir à Dakar. Il a tenu un discours boo xam ne que rek dafay wane que kii parewut pour bàyyi malgré yenn yi nga xam ne teg nañ ko. Parce que démb dama dem di revisiter waat un peu ci benn édition boo xam ne amoon na ko ak Walf.
Walfadjri, mu doon ñëwaat ci anam bi nga xam ne rek moom la doon dundee ci prison yi. Mu nekk anam boo xam ne anam bu doy wàlla. Tey peut-être bëgguma bàkkaar, waaye ñu bëree bëri ñu ngi naan sax loolu ñu doon ko teg moo dem tey ba dugal ko ci guuta bi mu am mu ñàkk bakkanam. Mais quand même daal, lu ci mën a am mooy dama jàpp ne Sénégalais yi dañ ko rendre hommage, te je pense que peut-être meilleure façon bi nga xam ne moo lañ ko defee moo di jàppale ko ci wàllum koppar. Te yaakaar naa bu fekkoon ne xaalis moo koy yëkkati, jàpp naa ne Imam Alioune Ndao tey dina delluwaat këram. Mais dama jàpp ne Yàlla suñu borom également moo waxoon ne mission am kat fii lay yem, comme nu Samba Diallo également yemee, comme feu Sidi Lamine également comme ni mu ko defoon. Donc je pense que dama jàpp ne ñooñu c'est des missionnaires. Et tey peut-être askan bi li ñu war a def mooy jàngat ñooñu combat yi nga xam ne ñu ngi doon ko amal. Bokk na ci wàllum xeex góor jigéen, bokk na également ci ñëwaat ci li nga xam ne moo di wàllum système, parce que bu ñu fàtte ne Imam Alioune Ndao, ginnaaw bu mu bindee alxuraan, ginnaaw bu mu maîtriser li nga xam ne moo di alxuraan, dem na jàng ce qu'on appelle la science islamique.
Jàngal na ñu bëri nag yoo xamante ne ay ndaw lañu, rawat na maanaam Kaolack boobu mu dëkkoon. Jàngal ñu ndaw yu bëri bëri yoo xamante ne imam sol na ci ñoom xam-xam ak alxuraan bu wër. Ba tax na maanaam waa Kaolack daal maanaam ñu ngi koy naqalu ba ci kanamu Yàlla. Moom imam kilifa la woon, jàmbaar la woon itam. Wax dëgg Yàlla, gisoon nañ taxawaayam ci diine bi mu kawe njortu nag ba ci kanamu suñu borom nag. Loolu moom jawriñ ñu leen ko seere bu baax a baax.
Sénégal nañu def attention, parce que je pourrais pas comprendre tey ñu tëj nit ki di ko tumal apologie jëm ci wàllum terrorisme, def ko 2 ans ak 8 mois ci prison, après nga génnee ko, kooku feebar, mënuñu ko jox sax li nga xam ne rek moo di ab ndàmpaay. Donc l'État du Sénégal également loolee war na ci indi ab leeral. Nit ki aussi doo ko jël tëj ko bam la neex nga génnee ko bàyyi ko noonu mu feebar, ñu koy ketal ci réseaux sociaux yi. Et je remercie quelqu'un boo xam ne je le dis, muy Karim Xrum Xax. Tey bu ñu xamee Imam Alioune Ndao, il a beaucoup travaillé. Démb sax maa ngi ci waxtaan ay nit ñu ne ma Karim Xrum Xax tey tax na ba nit ñi xam Imam Alioune Ndao, parce que bi ñu ko jàppee il faisait des lives. Imam Alioune Ndao feebar na ba nit ñi génnee seen koppar jox ko ko. Donc je pense que image bi wala acte bi dafa nekk loo xam ne dañ koy saluer, dañu koy rafetlu.
Non, état kay da kaa seetaan, état moo da ko seetaan. Man mii di wax yow nii, man Macky laa, mais am na yoo xamante ne mooy loolu. État seetaan ko weesuul mu mën a seetaanee population bi di dajale pour jàppale ko. État bi nga téye foofu noonu war na ko teg si condition yoo xamante ni du soxla dara, ñu téye ko mu tëdd penam normal ba affaire jeex mu génn. Loolu du yoon, du respect, loolu du respect sax. Parce que am na kilifa bi nga war bi ngay doon, am na responsabilité bi nekk sa ginnaaw. Même gars yi bu ñu la téewee denc la, am na condition yoo xamante ne waroo ko dund, waruñ la ko dund loo quoi. Loolu naa su kii wuñ ko quoi, rafetlu wuñ ko si état bu Sénégal, parce que Sénégal moom war na dépasser leneen loolu noonu.
Imam moom projet yu am solo la taxawaloon, waaye ba loolu xewee ba gars yi jël ko ba yóbbu ko ci kaso bi, mu am foofu ay weer. Ci la projet imam yu bëri yoo xamante ne imam taxawaloon na ko, mu jotu ko eggali, ndax daanaka amoon na ay jafe-jafe ba bëri mënatu koo def. Ba tax na projet yooyu mu taxawaloon nag amoon na solo lool, waaye lu bëri da cee mujj échec. Te li ko waral yëpp mooy liñ ko jël tëj ko ci kaso bi ba li dal ko tey dal ko. Waaye nag nañ xam ne ate suñu borom moo gën a gaaw, ndax képp koo xamante ne daan na xeex imam, maanaam di ko waxal ay wax yu ñaaw wala nga koy tuumaal ci mbirum touriste, suñu borom li mu dogal tey ñoom ñoo ñu ko doon wax dee na waar lool ci seen côté.
Xam nga taxawaay bi da taxawaay boo xam ne kenn du ko mën a rafetlu, parce que man je pourrais pas comprendre ngay tuumaal nit ki ci wàllum apologie jëm ci wàllum terrorisme. Ci au même moment gisoon nañ ne wala déggoon nañ ne l'État du Sénégal a reçu des financements venant ci li nga xam ne tey moo béyee ko fële ci yenn kuréel. Te ni nga ko mën a justifier mooy dem si ñoo xam ne dañuy woote diine wala dañuy wax ci wàllum diine. Donc Imam Ndao kaam noonu lañ ko war a mën a jàngatee. Donc luy am am na erreur am na ba ñu koy toppee ci loo xam ne un mois de sursis lañ ko daan. Donc je pense que daal justice dafa nekk loo xam ne waruñu téye di ko foye. Et démb maa ngi doon ko wax, tey je vois la fois passée génne nañu ab communiqué boo xam ne ñu doon ko def ci ñuy denc, maanaam ci nit ñi dans les prisons. Ñu ne ñu plus de 12 000 Sénégalais tey ñu ngi ci prison yi. Tey booy xool les 6 000 ñoom la ñu àtte, les autres 6 000 ba tey kenn àtteegu leen. Donc je pense que mu nekk ay conditions yoo xam ne conditions yu méttee méttee métti la. Te quand même tey lu jooyloo nit ñi kat mooy Imam Alioune Ndao ci jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci prison bi, parce que je ne pourrais pas comprendre tey nga teg nit ki loxo yóbbu ko ci ay bërëb yoo xam ne nee na moom il a affirmé clairement que chambre bi ñu ko yóbbu woon weñ sax dañ doon dee bu ñu fa dalee. Il a affirmé voilà. Beneen biit mooy chambre yoo xam ne dañ ko fa yóbbu, donc di ko wax ju ñaaw ci kilifa goo xam ne tey dafa yor taalibe di leen di jàngal, am ay taalibe yoo xam ne dañ ko gëm. Je pense que suñu justice aussi wala àttekat yi war nañu xoolaat bu baax a baax. Ci noonu it la ñu xalaatee ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi leen tëj ay 20 ans de prison ferme, ñi nga xam ne le jeune Saër Kébé bi nga xam ne dañ ko jàppe woon ci benn message boo xam ne rek daf ko lancé woon sur sa page Facebook. Kooku léegi ginnaaw bu mu génnee prison gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko. Sénégalais aussi dañu koy fàtte, te pourtant kooku war nañu def gëstu ci moom pour xool yan état la nekk. Ñi nga xam ne aussi dañu jàppee ci wàllum terrorisme, il faudra ñu def benn jàngat bu yaatu yaatu pour xool également ci ban état la ñu nekk. Et je pense que l'état du Sénégal war na indi des éclaircissements par rapport ak nekkinu askan bi ci prison yi, parce que mbir la boo xam ne jàpp naa ne bombe la, te saa bu claté fii dina indi jafe-jafe yu yaatoo yaatu jëmale ci li nga xam ne moo di askan.
Man nag imam moom wax dëgg fa ne Yàlla Maa ngi koy ñaanal suñu borom itam, suñu borom xare ko àjjana. Ndaw yi daanaka daañ nañ dajale lu tolloog 15 millions pour maanaam jàppale ko imam ci feebaram bi, waaye mujj koo fajoo daal. Waaw, waaye ñu bëri nag jàpp nañ ci, ñu bëri bëri ci ndaw ni jàpp nañ ci, rawat na nag ñi nga xamante ne imam jàngal na leen, ñi nga xamante ne itam ay parents xale yi nga doon xam ne imam moo leen di jàngal, bu imam feebaree ñooñu jàpp nañ ci, taxaw nañ ci itam ba dajale lu tolloo lu 15 millions pour jàppale ko imam. Waaye nag suñu borom dogal na lu ma dogal tey ba xaalis boobu nag xam naa motul, mujjul dëgg sax ci maanaam feebaru imam bi. Kon loolu daal mën naa koo seere, mën naa koo tey mooy itam bu baax a baax.
Je pense que c'est des combats yoo xam ne ñoom seen présence dafa am lu mu doon ci jouer lu am solo. Donc ñooñu tey bu leen ñàkkee, du ma ne dina impacter trop wala du impacter trop, mais gëm naa ne tey ñi ñu fi bàyyi ak ñi ñu nekkaloon ci combat boobee, ñoom dinañu def de telle sorte que dinañu jàngee ci waylu ci ñi nga xam ne kat bàyyee ko nañ fi, mu ni Imam Ali Ndao, mu di feu Sidy Lamine Niass, mu di Samba Diallo également, nga xam ne kooku moom xalaatam ak li nga xam ne moo di waareem nekk loo xam ne dañu koy naataange.
Mu ngi noonu, mbokk internetu Sénégal 7.com, comme ni ngeen ko déggee si ay kàddu yi nga xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii si ñaari télé ak Zedo yëkkati kàddu jëmale ko si ki nga xamante rek moom moo di imam Alioune Badara Ndao, di ko ñaanal Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fu mu jigee, di ko jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale àdduna bi yëpp. Mbokk internet Sénégal 7.com, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.